Sama rakk ji, maa ngi lay nuyu.
Delloo ziar.
Binta, yaa ngi jonga ma.
Merci.
Sa relation ak Mame Ndiaye Savon, lan moo waral sa teewaay?
Mame Ndiaye Savon sama mag la, sama maman la, teg ci daf maa bëggal boppam. Man aussi pareillement tamit ma bëggal ko sama bopp. Mu nekk nit ku baax, ñu ñëw jàppale ko justement ci sëriñ, ci bés bi Sëriñ Fall bi kese.
Gis nañ la aussi ci série yi. Gars yi ñi ngi kaas Bébé Binta solinam ak ni muy defee. Lan ngay dund ak commentaire yi?
Ah, commentaire négatif yi dañ koy bàyyi noonu parce que xam nga fii lañ ko fekk te fii lañ koy bàyyi. Voilà, mi ngi noonu, dañuy bàyyi lépp mu sedd.
Mais di nga tontu commentaire ak sa fans yi?
Waa, ñi ma bëgg moom di ma waxal lu baax, maa ngi leen di tontu normal, mais ñoo xam ne nag dañuy ñëw pour di wax ay commentaire négatif, duma leen tontu parce que amul importance.
D'accord. Bébé Binta, à part série bi nga xamante ne def nga ko, muy série Mariama, seen projet nga nekk?
Waa, si seen projet laa nekk, série Mariama, voilà.
Seen projet nga nekk actuellement?
Man, comme d'habitude rek, yow xam nga maa ngi jaay samay sañse, yére yi baax yi, voilà, mi ngi noonu.
Mais wax ji bari na si TikTok bi, ah, Bébé Binta dafa fuuy ni muy manière jàpp wangam bi di ko sànni ci ginnaaw, nga baal ma ci kàddu gi.
Non, c'est pas grave, c'est pas grave, garaawul. Lépp lu ñu wax rek baal naa leen, loolu du dara.
Mais Bébé Binta, gis nañ ci TikTok bi ñu bëri dañ lay tëkkale ak Yàlla Fallou tout le temps. Waxee Bébé Binta wax Fallou, yéen ñaar seen relation lan la? Il paraît sax gros dox na ci d'après les informations.
Léegi ma laa nga ko, léegi ma laa nga sama rakk ji.
Fallou sama mag la, sama xarit la aussi, sama lépp la ci man, comprendre nga, sama frère la, sama lépp la, voilà.
Seen relation, am ngeen relation bu ngeen sekk yéen ñaar?
Non, fa laa ba ne yow sama mag la, sama xarit la, sama lépp la ci man, voilà.
Fa la mën a yem, mais déggoon nañ bu Pape Matar Sarr bi ci bi kan bi tàmbalee, ñu ni Pape Matar Sarr da koy waaj a takk. Loolu aussi lan nga ñu siy tontu?
Pape Matar Sarr?
Waaw, daf lay waaj a takk.
Man mii?
Waaw.
Ah bon?
Ko dégg de.
Non, yëguma ko na franchement.
Mais Binta, da ngay bañ a wax rek ak presse, mais waxal tamit.
Non vraiment, non vraiment, yëguma ko. Billaay wallaay tallaay, lii maa ngi koy soog a dégg. Pape Matar Sarr boobu maa ngi koy soog a dégg de. Fallou bi maa ngi koy dégg bu baax.
Mais yaa Fallou tout le temps dañuy gis ngeen nekk, xam nga tamit ay xarit dafa am fu ñuy yem, waaye dañ naan copain ak copine, jëkkër ak jabar aussi, mais yaa Fallou tamit, ah, est-ce que du trop c'est trop?
Trop c'est trop, waaye mais sama xarit rek la.
Xarit ba ci
Sama xarit kese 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 la. Loolu du trop c'est trop, du dara.
Yenn yi tamit. Wax sa diggante ak Mame Ndiaye Savon.
Mame Ndiaye Savon, encore une fois, sama yaay la, sama mag la, mu bëgg ma, ma bëggal ko sama bopp, te moom rek laay topp, moom rek laay topp. Moom tamit mu nekk nit ku baax, lépp lu ma dugal ci réseaux sociaux yi da koy day apprécier, lépp lu ma sañse dugal day apprécier. Mame Ndiaye nit ku baax la, ku rafet xol la. Seetlu woo dafa def nii, dafa avancé parce que lan, xolam moo rafet. Man nag ma jàpp ko, bëgg ko, mu bëgg ma, ay bëggante la.
Ñuy wax ni dafa bëri histoire, ku mu àndal tey bu subaa mu xuloo moom. T'attends pas à ce que un jour yéen ñaar ngeen féewaloo?
D'accord, mais Mame Ndiaye nag, man je me dis amul benn problème, day foo rek, day foo kese, dafa nekk ci réseaux sociaux yi rek di foo, foo kese la, jàppalu kenn dara. Seetlu woo ku mu xuloo tey, après bu paree dina ñëw waxaat ci yow lu baax.
Mais loolu su yàggee, est-ce que duñ la ngañi tamit?
Non, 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 duñ la ngañi, du dara. Fi ma ko fu leer laa ko teg. Mame Ndiaye deful dara, lu mu def rek moo tey, jeex na.
Baax na sama rakk ji, macha Allah.
Merci beaucoup.
Acca, doxal nga dem.
Macha Allah, mu wan ma sekk ak man teraanga ak jàmm. Loolu kasa la nag, lu ak lu baree baree bari yaa ma gën a xam. Moo tax bu xewlee nu ma mën a def damay ñëw teew, waaw.
Teewaay bi rafet na, maa ngi lay jaajëfal.
Merci beaucoup.
Ndeye, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax.
Alors gis nañ sa ngeen def retour bu mag, yéen waa série Polygame. Sénégalais yëpp doon xaar seen saison 2 mu ñëw defaat carton. Ñu bëri waxoon que ni épisode yi ngeen defoon dafa bëri, mënoo leen defaat lu gën loolu wala lu dàq loolu. Lan ngay tontu ci loolu?
Waa, tey nag Yàlla dafa dogal ni Polygame indiwu ma fi, bisu Maam Ndiaye moo ma fi indi. Après yow loolu dañ koy jàppal bés ñu wax ci.
Mais Polygame mën nga ci wax parce que série buy daw la actuellement.
Waaw, mais série buy daw la, mais tey moom wax dëgg Yàlla, Kazu Rajab moo ma fi indi, bésu ma màggal, bésu sëñ Fallou bi Maam Ndiaye woote ko, tey moo may indi.
Ba relation nga am ak Maam Ndiaye?
Waa, jàmm ak salaam, mu nekk ku baax, ñu xamante mu nekk si série Kër Ndeye Ndiaye. Ku ne xam na Kër Ndeye Ndiaye biy daw Raf Prod TV, maa ngi moom ñoo ci nekk ak yeneen artiste, macha Allah. Moo tax bu xewlee ñun lépp lu ñu jàppoon dañ koy bàyyi ñëwal ko.
Moom Mame Ndiaye Savon, comment il est? Est-ce que neex na liggéeyal ci tournage yi, ci plateau yi? Yan comportement la am ci plateau?
Mais yaay Fall la, moom laa mën a wax, yaay Fall la, te macha Allah ku simple la, Ku respecté nit la, ku xam gëdd nit la, ku ma respecté la tamit. Wax dëgg fa Yàlla, gisuma ci moom benn problème. Bu liggéey jotee dina ñëw liggéey la ci war mu dem. Macha Allah, lépp jàmm. Macha Allah, macha Allah, lépp luñ ko wax, lépp lu ko scénariste bi wax ak réalisateur bi ngi koy jëfee, macha Allah. Waaw, mu nekk ku baax rek, ñu xamante ni ci jàmm ak salaam. Mu nekk ku baax, modeste, simple. Loolu doo ngay nit. Nit moom kenn doyewu ko lekk, kenn doyewu ko naan. Nit moom na simple rek, oyof. Te wax dëgg Yàlla, man li ma gis ci moom simplicité la ak modestie. Loolu laa gis ci moom, franchement parler.
Ok. Merci Mbaye.
De rien, kontaan naa, jërëjëf, merci.
Maam, maam, li nga sañse lan la?
Sant sëñ Fallou rek.
Laa ilaha illallah.
Sant sëñ Fallou rek.
Maam, sa digganteeg sëñ Fallou, maam, lan la? Maam, coow li bari na de.
Maak sëñ Fallou. Nee na wàcc. Waaw, may leen ñu wàcc.
Maam, may ko mu wàcc, may ko ci yow la ñu màggal see tey.
Billaay dëgg la.
Maam Ndiaye mu baax.
Billaay da ngeen a baax, macha Allah. Kontaan naa. Yaay sëñ Fallou.
Waaw, lan la maam?
Sama digganteeg Fallou bés la, kii la, samedi ak dimanche la, bés doxu ci.
Barke Alaaji Fallou
Ak sëñ Fallou.
Maam, bés bi da koy def muy gën di taar, di gën di yokk.
Bés bi day gën a yokku. Tiiro bi la ñu wax, tiiro bi teg jeexal gënjël. Barke sëñ Fallou Mbacké. Billaay, billaay dëgg la. Barke sëñ Fallou, damaa kontaan. Billaay kontaan naa ci yéen ñëpp ak journaliste yi. Man sëñ Fallou rek laa bëgg. Su ma dundee sëñ Fallou la, bu ma deewee sëñ Fallou la. Fallou aw bu sa jëx réew ma rek laa bëgg. Barke Serigne Touba. Bu dee heure bu ma defee Kazu Rajab damay jeexal, ma xam ne tiro bi année bii laay jeexal. Barke sëñ Touba. Billaahi, maam Waalo.
Chaque at nga koy def muy gën di yokk.
Chaque année.
Chaque année nga di ko def.
Mburoog sokola laa ko commencé woon ba nii tey.
Ay waay, yéen ñii sama musóor gi nag.
Billaay ndeysaan.
Chaque at nga koy def muy gën di yokk.
Billaay, billaay ndeysaan. Waa, nañ dem.
Maam, gis nañ fi sa xarit Zal Mbaye, sa rak.
Waaw.
Mi ngi nii di togg dëxin bi.
Zal Mbaye chaque année mooy togg mbaxal mi. Barke Serigne Fallou Mbacke, dafa baax. Erreur mënut a ñàkk nag, mais nit ku baax la. Nit ku ma bëgg la, franchement. Billaay.
Ñu gis ko muy waajal dëxin yi.
Ak mbaxal yi.
Ak mbaxal yi. Muy sa xarit.
Barke sëñ Fallou.
Nga may ko oto.
Billaay.
Nga ko may Loolu naka nga si wax?
Billaay dëgg la. Kontaan rek. Xam nga xaalis kenn mënu koo lekk. Nit moo gën a foor lu ne ci àddina. Te ñun amuñu dara, waaye am nañu ngor, am nañu Yàlla sunu borom. Te kenn ki la bëgg jar na dee, jar na daw ba dee ngir ñi la bañ. Te Zal Mbaye erreur daxoon na sama diggante ak moom. Te daw na ba regretté, taxaw ne ma juum moo ma jàppoon, ndax réew mi duñ la bàyyi. Boo jotee ak nit duñ la bàyyi. Ñëpp dañuy taxaw naan lii la wax, lii la wax, lii la wax. Mu baax, waaye tey jii li des ci journée bi yëpp damaa bëgg rek ngeen santale ma sëñ Fall te di ma laaj ci sama sëriñ. Dee leen ma laaj ci Fallou Awa Bousso. Dee leen ma wax kii la Fallou Awa Bousso. Maam Ndiaye sa diggante, Maam Ndiaye sa diggante ak Fallou Awa Bousso. Loolu laa bëgg ngeen ma koy laaj. Tey loo leen ma laaj lu dul laajoo leen ma sama diggante ak Alaaji Fallou, du ma leen ko baal.
Maam, loolu tamit du ñàkk pour ñu koy laaj ndax Ñenn ñi dañu ne intérêt la la toppee te yaa ngi koy teral saa su ne.
Dëgg la. Sëñ Fallou rek. Ma ne ko sëñ Fallou rek.
Yaa ngi koy teral saa su ne te
Man ñëpp laay teral, teral naa buur, teral naa baadoola, teral naa samay maas. Ku ci xaj ma teral la, ba yéen journaliste bu ngeen ci xajee ma teral la.
Fallou defal ba nga ne nañ wax ci sëñ Fallou?
Sëñ Fallou damaa teral. Sombi laa doon añee, di ko ndekkee, di ko reeree, mu metti loolu. Waaye tey moo ma tàggale xiif, tàggale ma ak dox, xar ma xar xolu jaami def ma ci. Kenn respecté wu ma woon, kenn joxu ma woon cër. Bi ma amee sëñ Fallou laa sigg ci réew mi. Bi ma amee sëñ Fallou laa doon daanaan. Bi ma amee sëñ Fallou la ma Yàlla teral. Bi ma amee sëñ Fallou laa yëg avion. Bi ma sëñ Fallou teralee ci laa taxaw ci avion bi ne Yàlla mën na lu ne. Ndax ki daan toog ci territoire yi tey moo toog business class, tegle tànkam, ñu naan ko looy lekk ak looy naan. Waa sant Yàlla day nduroog fecc.
Maam, ban moment ngay fàttaliku dara si yow mu métti lool, nga woo sëñ Fallou, mu nga yëg ni sëñ Fallou la wuyu si?
Sëñ Fallou bi muy métti ma koy woo dafa yàgg. Boobu sonn naa, jaaxle naa, awuma dërëm, yoruma dërëm, awuma dara. Ma koy woo guddi di ko woo bëccëg. Ba may wéetoog moom ca xabrom ba tëdd di fa nelaw. Boobu man rek la woon ak moom ak Yàlla. Sama digganteeg sëñ Fallou du kenn ku ci dox, directement la.
Turu Maam Ndiaye, est-ce que bokk na ci looloon ñaan sëñ Fallou?
Turu Maam Ndiaye, Maam Ndiaye lañ ma tuddee.
Maanaam coow li nga am ci réseau yi, maam lu mu laal mu am coow, est-ce que da daan bokk say ñaan ci sëñ Fallou?
Yéen ñaata at ngeen yor micro te amoo leen coow? Man maa jënd micro 2 fan am coow, xale yëpp wukki micro. Kon lu ma laal a gën lu ma laalut.
Mais maam, sa longévité carrière tout le temps laa ñëwee, sa longévité carrière saa su ne dañ naan ba léegi Mame Ndiaye mu ngi tenir le coup.
Ay waay sama nawle yi.
Exactement, yomb na ci yow.
Ba tey dama koy téye, tey laa ko gën a mën a téye. Bul yàqamte, buñ paree demee léegi ma waxal la. Ba tey laa ko gën a mën a téye. Dama leen koo waxoon, ma ne leen du ma nit, nit ñi ne day wax waxi dof. Ma ne leen du ma xeewi, nit ñi ne day wax waxi dof. Ñaata at carrière? Buzzu Sénégal un mois la mbaa semaine. Sama buzz bi damay dem ba doyal jox sama sët sëtaat, ndax Alaaji Fàlloo ma taal te mooy ñaasi kanam loo ko sëlëm sëlëm du deñ.
Maam sa nawle yi ñëpp invité woon nga leen, est-ce que mën nañ leen xaar tey fii?
Ñëppay ñëw, ñëpp a ñëw.
Ñoom ñëpp mën nañ leen xaar.
Non, maman génn na, nee na dafay dem ci kër gorom. Te nag sëyay dëgg, ndax xale yi maay seen yaay te dama leen a nàmpal ci sëy, dama leen a nàmpal ci sëy. Kon ku ci am jëkkër yi ne sëy yay dëgg, damay ànd ak ñoom ci loolu, parce que sëy rek ay dëggal, ku sëyut perte nga.
Zal Mbaye nee na da doon jàngi dawal tey.
Day daa demoon, Daa demoon defi permis.
Teraanga boobu. Kon may nga ko oto.
Ubaat njabootam.
Ah.
Dafa mel ni Mame Ndiaye dafa ubaat njabootam.
Gis nga doom bu màggee début début ndeyam. Xale yi ci réseau bi yëpp ay ree lañ ma def, ndax nag tubaarkaala nee naa la nday.